Bàyyi ci xel bu baax a baax.
D'accord, jërëjëf. Alors ñu daal di enchaîner ak deuxième point bi, le premier ministre Ousmane Sonko pour une visite d'amitié en Mauritanie. Faw ñu taxaw ci enjeu yi, dana fa amal waxtaan bu am solo ak jëwriñ bu njëkk ja nekk foofu.
Bien sûr.
Dina rencontrer aussi les hommes d'affaires ak sénégalais yi nga xamante ne ñoo nekkee foofu. Ay ci
Salma, mu mel ni ginnaaw Gambie la ko defoon bu yàggul dara. Tey ma nga ca Mauritanie. Xam nañu enjeu yi nga xam moo dox ci diggante ñaari réew yi, déjà gaz bi ñu bokk. Te buñ ko waxee aussi xel na dem ci napp gi, licence de pêche yi nga xam dina intéressé dëkkee ca Guet Ndar ak la ko wër, ak yeneen ci ay accord peut-être yu ñuy xaar yu war a dox ci diggante ñaari réew yi. Certainement bàyyi nga xel nam anam gam fa yegsee ak tertu bi.
Tertu bu ama am solo la, ndax egg na fa niki bi kan ci dimanche bi 12 janvier, ci après-midi bi la egg foofee ca Mauritanie. Ñu daal di koy nag accueillir ak tertu gu ama am solo, jox ko wàccuwaayam bu baax a baax. Mu di benn visite d'amitié et de travail boo xamante ni dina durer jusqu'au 14 janvier, ni ki ëllëg incha Allah la war a ñibbisiwaat fi nga xamante ni moo di Sénégal. Bi mu egsee nag foofee ci aéroport bu Nouakchott, je pense que ki di chef du gouvernement bu Mauritanie moo ko daal di, homologam boobee di Mokhtar Ould Dieye moo ko daal di accompagner, daal di koy accueillir bu baax a baax ak plusieurs autorités yu nga xamante ni ñoo nekkee foofu. Déplacement bi nag, Pa Ousmane, comme ni mu ko waxee, dina inscrire wala dina tënk bu baax a baax ci naka la ñuy gën a dëgëralee tey ñaari réew yi ci accords yi nga xamante ni tey dañ koy am dans le cadre du renforcement des relations bilatérales yi nga xamante ni mooy tënk ñaari réew yi. Lee am na nag yenn conseil ministériel bilatéral yoo xamante ni war na faa am. Donc loolu dina am ay jàng wala ay waxtaan yu am solo yoo xamante ni je pense que bu ñu jugee ci loolu dinañ ko ci jëlee. 2 jours yi nag dinañ ko consacré wu essentiellement ci wàllum énergie. Loolu aussi dina bokk ci waxtaan bi, wàllum énergie, mais duñ ci yem ndax dinañu tënk aussi ci wàllum transport ak wàllum sécurité. Ah, migration aussi dina nekk ci loo xamante ni dina bokk ci sujet yi nga xamante ni dinañu ko waxtaanee. Comme ni ma ko waxee léegi, dina am aussi ay réunion ministérielle bilatérale yoo xamante ni dina fa am. Loolu ñu ngi ko prévoir nit ki tey ci le 13 janvier bi ci suba gi. Daanaka sax, est-ce que nekkuñu ci actuellement jamono ji nga xamante ni moom la ñuy waxtaanee? Discussion yooyu en tout cas dina mën a permettre ñaari réew yi ngir ñu waxtaanee bu baax a baax ci yu bëri yoo xamante ni day tënk Sénégal ak Mauritanie. Comme ni nga ko waxee léegi, wàllum énergie nekk benn ponk boo xamante ni ñoom bàyyi nañ ko xel, wàllum transport, parce que Sénégal Mauritanie gis nañ comment ça se passe. Ah, wàllum migration aussi dinañ ci waxtaan bu baax a baax. On attend de voir lan moo war a tukkee tey ci lu ni mel, mais on voit que Ousmane Sonko jox na bopp wala bàyyi na xel bu baax a baax suñu ay dëkkandoo, parce que gis nga ni que bi ñu toogee ba tey, moom ak le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, déjà le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi mu toogee, première visite am yi mu defoon yépp mi ngi tënku woon ci suñu dëkkandoo yi nga xamante ni ñoom dañu gën a jege. Donc ça veut dire que bàyyi na leen xel, xam na enjeu yi nga xamante ni moo am ci suñu diggante ak ñoom, te lii dafay gën a rattaxal ay diggante. Waaye xool aussi naka la ñuy def ngir ñu gën a émerger, gën a développé wu, ku ci nekk li nga xamante ni yaa ko moom, waaye nga bokk kook sa morom aussi, ngeen xool ku ci nekk mën cee jariñoo, gis ci sa bopp, parce que yu ci bëri bëri dañ koo bokk, ndax suñu ay frontières xëy na liyeewu na wala suñu ay côte liyeewu na.
Mais ci enjeu yi ba tey, lu ci mel ni gaz bi, xam naa ni choix bi jamono jee ñu ngi doon dégg ay wax, am ñoo xamante ni dañ doon jóge ci côté Mali bi di dem Mauritanie, bokk na ci wàllum sécurité. Waaye it gaz bi nga xam ne dañ koo sekk, te yenn yi nguur gi doon ci bëgg a am yenn benn taxawaay bi, am yenn signature yoo xam ne ci Macky Sall la woon. Ñu war ko it waxtaane. Le président Diomaye demoon na fa, waaye xam naa ni ci xóotal bi ci premier ministre lay gën a bëri. Enjeu yi ndax bokkul ci gaz beeg jëm ci wàllum aussi sécurité, ndax ñenn ñiy jóge Mali di dem Mauritanie, te fan yi la ñu ko doon dégg.
Ne terrorisme bi da koy laal.
Terrorisme bi peut-être que yooyu mën na bokk ci ñuy waxtaanee. Wax nga ko léegi, gaz bi, pétrole bi nga xamante ni je pense que nee nañu am na fi, mais liñ ci gagné bëriwul. Donc yooyu yëpp mën na bokk aussi ci ponk yi nga xamante ni moom la ñuy waxtaanee, parce que nag Wax nga ko léegi, le président Bassirou Diomaye Faye def na visite ci yenn dëkk yu bëri, am yoo xamante ne waxtaanee nañ ko, mais ce sera l'occasion peut-être pour le premier ministre ñu gën koo xóotal, d'autant plus que annoncé nañ ay réunion interministérielle yoo xamante ni bilatérale lay doon. Donc ça veut dire que ñoom seen gouvernement ak suñu gouvernement dinañu waxtaan, xool naka la ñuy tënkee tey li nga xamante ne moo di yenn ressources yi nga xamante ni borom bi dogal na ni moom nañ ko, waaye dañ ko bokk ak ñoom. Donc il faudra que ñu revoiraat ko, xoolaat ko, xool ci yan anam lañ koy defee. Bu ko defee ñoom ñu gis ci seen bopp, waaye ñu ni tamit duñ ci des ginnaaw.
D'accord, moom.
Waaw.
Oui, xam nga, dama jàpp ne tànk yi ñu nguur gi nekk tànk yu baax la, ndax bu fekkee ne.
Mu koy yedd caméra yi.
Waaw, da ciy baax de. Xam nga, diggante Sénégal ak réew yu ko wër dafa mel ni dañ doon xaw a soofantal un peu relation yi dox ci sunu diggante ak réew mu mel ni Mauritanie. Tey jii suñu waxee gaz bi dafa nekk à cheval entre le Sénégal et la Mauritanie. Donc il faut que mu am déggoo goo xam ne dina am ci ñaari réew yooyu, ci ñu déggoo ci naka la ñuy gérer tey ressource boobu noonu. Te loolu dafa laaj nag ñu gën a jëmbat li nga xam ne moom mooy relation yooyu. Le premier ministre bu demee fële ca Mauritanie, comme ni fa président demee yàggul dara, mu am lu bëri loo xam ne mi ngi rax tax ci diggante ñaari réew yi. Parce que tey gaz boobu, tey on parle de renégociation de contrat. Li fi nekkoon bëgg nañ am lu ko gën, alors que négociation balaa moo am ci diggante ñaari réew yi nga xam ne ñoom ñoo seq ressource boobu ak ñi nga xam ne tey ñoom ñoo war a def exploitation bi, il faut que mu am accord entre ñaari réew yi nga xam ne ñoom ñoo ko bokk ba pare. Maanaam ñoom ñooy déggoo ci nii la ñu bëgg mu demee ba pare, soog a wax ak ñi nga xam ne ñoom ñooy seen ay interlocuteurs. Donc ma jàpp ne loolu dafa nekk lu am solo. Ci wàllu napp gi, gis nañ conflit yu bëri yoo xam ne jot na fee am. Ba ay sénégalais yoo xam ne sax dañu fa daan dóor ay bal. Donc yooyu pour man dafa laaj waxtaan ci déggoo goo xam ne dina am ci ñaari réew yi. Yàggul dara, ku mel ni Amadou Chérif Diouf, ci ay déplacement yoo xam ne président jot na faa dem, mais am na sax ay prisonniers sénégalais yu nekkoon en Mauritanie yoo xam ne gannaaw ba waxtaan amee dañ leen a mujj libéré. Donc yooyu pour man dafa am solo, gën a joxante loxo ak ñi nga xamante ne nii ñoom ñooy réew yi ñu gën a jege comme la Mauritanie ak yeneen réew. Et même ci wàllu sécurité, parce que réew bu fekkee ne tey da ngeen am frontière, mais li le premier ministre doon wax par rapport ak Mali, di wax ne kenn du jaaree ci Sénégal pour déstabiliser Mali, mais tey am na réew boo xamante ne pour nga mën ko déstabiliser, il faut mu am ci réew moo jaare. Te réew yi nga xam ne ñoo wër Sénégal yi, ba dama jàpp ne loolu accord la bu war a am ci diggante réew yëpp. Et jamono jii nii, lan mooy problème bi ci réew yu bëri en tout cas? Mooy coowal armée française. Armée française na jóge Sénégal, na jóge Mali, na jóge feneen ak feneen. Waaw, ñu jàpp ne ñooñu nga xamante ne dem nañ ak benn xeetu frustration te ñu xam caay-caay gi ne ci ñoom, ñu mën a jaar fu ne ngir ay xeetu déstabilisation, nekk ci beneen réew en Afrique boo xamante ne fa la ñu implanté wu. À partir de là, lan mooy ay pexe yoo xam ne ñoom moom la ñuy jéem a teg? Je pense ci côté boobu il faut que ñun, armée française bu demee baax na, mais ñun il faut que mu am tey jii sur le plan sécuritaire benn accord bu am solo boo xam ne ñun dañ koy tënk ci suñuy réew, maanaam moo xam Sénégal la, Afrique de l'Ouest bi yëpp en tout cas dajaloo am tey jii, mais déggoo goo xam ne dinañ ko déggoo ba yenn pexe yi du mën a prospérer ci Afrique de l'Ouest. Te jàpp naa ne loolu ñoom comprendre nañ ko. Et boo gisee le président Bassirou Diomaye Faye dem Mauritanie, dem Gambie, dem Guinée, dem Mali, dem feneen ak feneen, c'est parce que loolu dañ ko war a dëggal, mooy balaa ñëw tukki di jël ay avion di dem feneen ak feneen, parce que sunu président yi ñoom dañu foogoon ne.
Njëkkee woon suma juumulee.
Oui, fa la njëkkee woon. Ñun sunu président yi ñoom voyage bi moom li ñu ko jàppee woon mooy jël avion naaw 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 ba sonn dem ci yeneen i réew, parce que jàpp nañ ne lañ mën a am ci réew yooyu mënuñu ko am ci réew yi ñu gën a jege. Alors que ñi ñu jege, man jàpp naa ne bala ngaa lijjanti lenn, ñoom nga war a njëkk a lijjanti, ndax ci côté sécurité ak li ñu bokk te mu bëri.
Défi sécuritaire yi.
Défi sécuritaire bi.
Parce que dafa am dañoo am Passé boo xamante ne
C'est ça.
fexe ba am suñu
dafa doxoon suñu diggante nag Mauritanie.
Waaw.
Ca nguuru Abdou Diouf 1989, 1991, te ba ñu ca jógee, Abdou Diouf ne ca jamono joojee loolu bokk na ci li muy réccu. Ndax peut-être bu waxtaan amoon, loolu du am.
Yeggoon foofu.
Mais li ngeen di wax nii sax, li ngeen di wax ni, maa ngi jégalu de. Li ngeen di wax nii, je pense que discussion.